Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak kii di Aziz Ndiaye. Mu mel ni nag kii di Miss Ndiaye di soxnaam su njëkk sa daal di ne rek takki bagage am génn ca kër ga. Loolu nag mu daal di doon information bu daal di wàcc rek gannaaw ma nga xamante ne moom daal di nay jël ñaareel rek di Aïcha Rasoul. Gis nañ nag réception bak na nga xamante ne noonu lañ ko amalee ci diwaanu Dubaï, waaye tamit yenn ci ay vidéo ak i photo yoo xamante ne daal nañ koy publier rek. Mu mel ni ki tey moom Miss Ndiaye daal di nay rek quitté domicile conjugal ba, mu daal di rek doon information bu yees. Bu ñu jógee ci loolu, ñu daal di wax ci liberté bu Nit Dof Mor Talla Gueye. Moom nag gannaaw ab diir mu daal di koy def rek ca kaso ba, mu mel ni nag avocat am yeeg liggéey ba nga xamante ne daal nañ ko cay amal rek ngir ñu daal di koy bàyyi, gannaaw nag liberté provisoire yu bëri rek yoo xamante ne ñoom daal nañ leen koy gàntal. Mu mel ni ki tey moom Nit Dof daal dinay rek am liberté. Ñu daal di wax ci Cheikh Bara Ndiaye, ay kàddoom ma jëmal ko ci Ousmane Sonko. Yéen nag yu mu daal di révélé sax bokk na rek ca ba ñu nekkee ca salle réanimation ba. Kii di Ousmane Sonko nag, moom Cheikh Bara Ndiaye mu wax sax naan daawul sax seetaan na la nga xamante ne moom moo di chaîne sénégalaise yi. Loolu nag daal di doon loo xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye daal di na koy fësal rek, mu doon loo xamante ni sax ñu nga koy nemmeeku yenn ci ay information yu yenn ci ay télévision di joxe rek. Mu mel ni moom Ousmane Sonko yëgul tinul, ndax dalaan rek seetaan yeneen chaîne yu ute ak chaîne yu Sénégal. Wax ci clash bu Akhlou Brick ak kii di Ngaaka Blindé. Mu mel ni nag ñoom gannaaw live ba nga xamante ne ñu nga ko doon amal ak Pape Sidi Fall, ñoom groupe Akhlou Brick, mu mel ni daal nañuy leeral rek yenn yoo xamante ni sax daanaka leerul woon ci bopp nit ñi jëm ci seen clip ba nga xamante ne daal nañ koy def ak yenn ci ay interprétation yoo xamante ne gis nañ ko rek ci seenub clip ak kii di Arafat na mu téye doom ja rek di tourner bi le clip. Ñenn ñi sax di jàpp ne dafay daal di rek tooñ kii di Ngaaka Blindé ma nga xamante ne 2 ans de mariage amul doom ba léegi. Moom Arafat nag mu daal di leeral li ni mel, di wax sax naan dafa am ñoo xamante dañu daal di jóg rek ngir yàq, waaye nag loolu ñu daal di def jubluwuñ ca sax fa nga xamante ne fa la ñenn ñi rek di xalaate. Mu daal di doon ñoo xamante ni sax daanaka esprit tordu rek lañ leen mën a dute rek ci xalaat yu ñaaw yi nga xamante ne daal nañ koy am ak yile interprétation jëm ci seenu clip. Wax ci Oumy Gueye, ñu gën ko xam ci OMG. Mu mel nag daal nay révélé rek ne dafay daal di def pause jëm ci musique ba nga xamante ne mu nga ko doon def rek. Loolu nag mu daal di doon révélation boo xamante ne moom Oumy Gueye daal dina koy def rek ci carrière musicale am. Mu daal di cay rek wax pause ba nga xamante ne jamono ji daal dina koy jël ci bile musique. Adamo daal dinay apprécier bu baax a baax hommage ba nga xamante ne kii di Sidi Diop rendre na ko Papa Thione, waaye tamit moom i dani moom Adamo nag mu daal di rafetlu li ni mel bu baax a baax. Loolu nag mu nga xewe woon ca Bercy Cap Vert. Kii di Sidi Diop nag amalee ko woon foofa ca diwaanu Ndakaaru, gannaaw hommage ba nga xamante ne rendre na ko Papa Thione ak kii di Momy Dani. Mu mel ni Adamo daal dinay apprécier rek li ni mel. Wally Ballago Seck, gannaaw génnub àdduna kii di grande sœuram ak sortie lii di albumam, mu mel ni pour une première daal dinay génn rek publier ab message. Loolu nag jëm ci remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne daal nañ koy accompagner rek ci moment yi difficile yi nga xamante ne daal na koy traversé, rawatina ñi nga xamante ni rek daal nañ koy jaale gannaaw mu daal di ñàkk grande sœuram. Wax ci couple Naam, ñoom la ñuy gis noonu rek muy Moustapha Nam ak kii di Virginie, ñu daal di affiché wu rek avec de très belles photos, muy Moustapha Nam ak kii di Virginie Ndiaye foofa ca diwaanu France. Wax ci Nabou Dash, moom la ñuy gis noonu rek mu daal di affiché wu di séduiraat bu baax a baax ñii di followers mi. Moom nag saa yu génne rek daal di defub bruit. Nabou Dash bi yoon moom la ñuy gis noonu rek ak image ya nga xamante ne daal na koy partagé ci kontam. Adiouza mu ngay yëkkati conseil rek di ko jox mbokku jigéenam yi. Loolu nag añu bañ a dépendre rek ci benn góor. Mu daal di doon yenn ci ay conseil yoo xamante ne moom Artiste chanteuse bi daal dina koy def rek jëmal ko ci moroomu jigéenam yi. Léna Gueye moom la ñu gis noonu rek avec ses belles photos, mu daal di partager rek, mu daal di doon de très belles photos. Moom Léna Gueye doon ku ñu xàññee bu baax a baax. Gis nañu na mu bëree lool ay followers à travers comptam ya nga xamante ni rek saa yu defee publication mu daal di am rek ay retour yu positif. Moom la ñu gis rek ak image yu rafet ya nga xamante ne daal na koy partager rek ngir bégal ay followers am. Wax ci Octobre rose, mu doon mois bu ñuy xeex rek feebar bi di cancer. Loolu nag rawatina sax cancer du sein wala sax cancer du col de l'utérus. Mu daal di nekk feebar boo xamante ni ki mois d'octobre saa yu jotee rek dañ koy xel di fàttali rek. Mu daal di doon mois boo xamante ni sax moom lañ daal di jagleel rek feebar bi di cancer. Gis nañ nag ñenn ci ay célébrité yoo xamante ni sax jàpp nañ ne bile feebar moom moo leen yóbbu. Bokk na ci Ndiaye bu Télévision Futurs Médias, Fatou Kiné Deme wala sax Momy Dany Seck. Mu daal di doon ñoo xamante ni ñu nga leen di fàttaliku rek gannaaw octobre fu mu jotee rek ñu koy sax duppee mois ba nga xamante ni rek dañuy xeex feebar bi di cancer. Wax ci ñaari xarit yi jote woon nag gannaaw ba nga xamante ni sax benn xarit ba doon ab jakartaman dafa daal di yëkkati rek 5000 francs jox morom ma ngir rek mu daal di koy wutal prostituée. Moom jakartaman ba nag, gannaaw ba nga xamante ni nag xarit ba andiwul 5000, andiwul tamit lii di prostituée ba, mu mel ni nag ñoom ñaax dañoo daal di jote rek, mu yëkkati barre de fer dóor ko morom ma ba mu daal di daanu teeri jee ca l'hôpital. Mu mel ni nag xarit ba dafa daal di jël rek ab plainte jébbal ko morom ma. Mbir ma nag daal di teere ca yoon. Jàll ca diwaanu Pikine, wax ci communicateur traditionnel ba sàkk woon rek xale bu góor ba am lu toll ci 13 at. Ñu ci bëri nag tuddoon ca turu Mamadou Mbaye Garmi. Mu mel ni nag li ni mel daal dinay rek yëkkati ab ñu guñu ko xol ci famille am rek, gannaaw ba nga xamante ni sax ñoom daal nañuy déposer rek ab plainte ci ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal def bile publication, waaye tamit cité ko ca. Mu mel ni moom Mamadou Garmi nag, kii di doomam daal dinay mer ba futu loolu, génn rek di addu ca mbir ma. Loolu nag daal di doon loo xamante ni neexul dara famille am nga xamante ni sax ñu nga cay taqal rek kii di Mamadou Garmi te jegewul, taqewul, laalewul. Waaye nag li ni mel tamit tax ba kii di Jamra ak Mame Makhtar Gueye pare rek ngir jël ay avocat jox ko ka nga xamante ne moom moo di Mamadou Mbaye Garmi, ngir rek mu daal di topp ña nga xamante ne ñoom ñoo daal di dugal rek turam ci coowal viol boobu. Oustaz Modou Fall tamit daal di addu ci li ni mel, joxe ca xalaatam rek, di wax sénégalais yak na nga xamante ni sax ñu nga koy yàqee doomu aadama bay sax taqal ka nga xamante ne moom moo di Mamadou Mbaye Garmi ci mbirub viol te fekkewul tinul. Tàggat yaram la ñuy jeexle, wax ci jongante xarito bi doxoon ci diggante Sénégal ak ñii di Cameroun. Loolu nag mu nga xewoon ca diwaanu France, ca stade bu Lens. Mu mel ni nag ñii di gaynde Sénégal ñoom ñoo daal di am ndam rek ci Cameroun, 1 bal ci dara. But ba nag Sadio Mané moom moo ko daal di dugal rek ci penalty. Gaynde Sénégal nag daal di def match bu am niveau lool ci seen kanam ak ñii di Cameroun, wan seen doole bu baax ñii di Lion indomptable ya. Mu mel ni nag Lion de la Teranga ñoom ñoo ca mujj am ndam rek gannaaw match bu neex boo xamante ni ñaari équipe yi daal dinañ koy joué. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.